El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, warum garab sonal lool askan wi tey ndax grève pharmacien yi. Ay benn benn pharmacie ñoo ubbi, tax ba ordre des pharmaciens di fàttali seen ñoñ yi ne yoon daf leen sas ñu jaay garab nit ñi ko yittewoo ci lu jàmp. Mu fekk warum essence ak gasoil sonal tam borom oto yi buxante ci station yi, waral ba ca Fatick yenn borom oto yi ak Jakarta yi gare. Coow nar a am ca mairie Dakar gannaaw bi Barthélémy Dias jëlee capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ñu fay liggéey. Ku xelam màcc wàllu décentralisation xam ne ne préfet mën naa gàntal tab yooyu ndax poste yi leen jox bokkul ci am ca mairie Dakar. 10 at ci bésu tey bi ñu fàtte woon ñaari cantakun ca Medinatu Salaam, coow li jiba fan yi gannaaw grâce présidentielle di njëggalu njiitu réew mi pour cantakun yi ne woon kaso ci biir moomu. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, taarix Ramadan, reportage ñu jagleel koor gi. Tey ñuy wax ci tàngoor bu metti ba ca Kolda. Gannaaw li ci yéen kaay daañu jeexale gis ci waxtaan tey droit grève ak droit faj askan wi, sabab li di grève bi waa kër docteur amaloon démb ci biir réew mi yëpp. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes lu nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam te ne ñooy pharmacien yi, rawatina pharmacien privé yi. Tey ji nag ñu xëy tëj seeni pharmacie bañ a jaay garab. Loolu nag 8 heures lañ ko tàmbali, mu nar a wëy ba 3 waxtu di 15 heures. Li ko waral nag mooy coow li dox diggante ki nga xam te ne mooy ñaari pharmacie yoo xam te ne coow dafa dox seen diggante. Ci loolu nag fii ci Ndakaaru daanaka pharmacie yëpp tëj. Pharmacie Guigon daal ci biir Ndakaaru bokk na ci yi nga xam te ne ñooy benn benn yi ubbi, waral nag ba nit ñi fees fa dell ngir mën a am garab. Reportage Aminata Ba.
Njaaxare di fës ci kanamam, muy xool boor bu nekk. Ami daal di wër pharmacie yi nekk ci Sicap Baobab.
Ma dem Sicap, ne ni dañu grève, ma ne xaaral ma ñëw Sandaga.
Gisul benn pharmacie bu ubbeeku.
Grève bi moom normal du moom ku yor malade bu ñu grève ñoom yëpp boo amul garab, loolu moom c'est pas normal. Damay voyage, man Cap Vert laa nekk. Ma àndal dafa ñëw consultation fii, léegi nag ñu bindal ko ay garab, am na diabète, am na problème bu xol.
Waaye nag pharmacie Guigon di wéyal liggéeyam, nit ñi nekk di buuxante. Soxna si bàyyee ko ci Kër Massar, moom nag jënd na ay garabam ba noppi. Mu am mbetteel sax li mu gis pharmacie bi nekk di liggéey.
J'ai pas eu à chercher ailleurs.
Yëf yi daf ma sax bett bi ma gisee pharmacie bi ibbeeku, ndax ci yoon bi laa yëg ni ñoom dañoo nekk ci grève. Wax dëgg Yàlla nag, fi mu toll nii waruñu ko woon def. Démb sage-femme yi, tey ñoom. Yëf yi nag moom mi ngi bëgg ëpp.
On doit y ajouter une grève des pharmacies quand même, c'est autre chose quoi.
Ginnaaw pharmacie Guigon, ñu daal di dem ci Médina fi nga xamante ni officine yépp ñoo daal di topp grève bi. Ci Russie ñu dajeek Umu yore ordonnance ci loxo bi, moom nag muy ñaawlu grève bi nga xamante ni moom la pharmacien yi daal di yeewu.
Tëj bi moom dafay métti ci citoyen yi. Garab dafa nekk produit boo xam ne saa bu ñu ko soxlaa rek ñàkk nañ pexe. Fekkente ne yow ñàkk nga pexe, war a jublu ci pharmacie yi, ñëw fekk assuré ñu service bi, mun na am ay conséquences yu garaaw. Ñun métti lu la daal.
Syndicat bi ëmb pharmacien yi nekk ci privé bi di amal ab grève ngir bëgg rek ñu daal di delloowaat Aïcha Ngoundiane Mbodj àq ak yelleefam. Ñi ñu dajeel di sàkku ci pharmacien yi ñu daal di jiital ay waxtaan seen diggante ak nguur gi ngir rek ba ñu indil ay loraange askan wi.
Maa ngi jóge ba Sicap Baobab, damaa dem Sicap, ne ni dañu grève, ma ne xaaral ma ñëw Sandaga.
Aminata Ba, ay loraange nag askanu Louga tamit yëg nañ ko bu baax a baax tey jii, ndaxte am grève am garab jafe na leen foofa ca région bu Louga gi yëpp. Ñaari pharmacie képp ñoo ubbi liggéey. Kon tey lañ ciy déglu docteur Seydou Coulibaly, bokk ci syndicat pharmacien privé yu Louga, ci micro Abraham Paul Pouy.
Tey ji boo jëloon 100 boo jël daanaka 90 lu teg juróom ñoo suivre grève fu mu nekk nii. Bon, xëy na am na poche yoo xam ne, parce que on est en train de faire le tour au Louga ville, Kébémer, Dara, Ndande, Linguère, on est en train de faire le tour de toute la région. Li ñu xaymagum ci région bi yëpp ñu toppal mu weesu weesu ñu matuñu ñaar. Dañoo bëgg rek ñu delloo àq ak yelleefu sunu benn jigéen boo xam ne si ñun la bokk. Ñu bëgg ko néewal doole. Daanaka depuis 1981 fi mu nekkoon di fa liggéey, mi ngi koy liggéey ci ni mu waree, mus ci am benn jafe-jafe. Mu ki ko doon loué bërëb bi dem ba jamono soxla ko, ne ko dama bëggoon nga may ma ma defar ko, bu ñu paree ñu delloo la ko. Ci diggante boobu bu mu paree bëgg a dellu, ñu ne ko doo fi dellu, parce que ki mu ko séqal day borom barke, ki mu ko séqal day borom doole. Xeex bi moom daanaka ñu ngi koy soog a sumb. Lu mu leen jaral jaral nañ lu mu ko ëpp. Waaye dañoo gëm ay jullit lañu nekk ci weer gu tedd. Sunu borom bi du seetaan mukk ñuy néewal doole Beneen borom doomu aadama. Ñun ñëpp ay ngëm lañu. Waxuñu sax jullit, au-delà sax jullit, amul benn xeetu diine boo xam ne nangu na nit jël moroomu nitam di ko toroxal. Képp koo def, da nga ko gis sa bët avant ñi dem feneen. Mais xeex bi moom duñ ci dellu ginnaaw.
Xeex bi duñ ci dellu gannaaw di kàddu yi Seydou Coulibaly, bokk ci syndicat pharmacien yi ca Louga. Ci grève boobu pharmacien privé di amal, Ordre des pharmaciens du Sénégal daal ni ci àddu. Ñuy wax nag sa ñoon ñi grève nañ fexe daal ba service minimum ñu wàccoog moom, maanaam ku soxla garab ci lu jàmp ñu daal lay jaay. Xam ne nag lu jëm ci coow lu indi grève boobu di coow li xëccoo diggante Aïcha Ngoudiam Mbodj ak Aminata Gassama Baldé, ñëpp ñu fexe daal ba yoon ñu doxal ko ci ñëpp sàmmonteeg yoon. Docteur Mouhamadou Sow moom kilifa la ci Conseil national ordre des pharmaciens du Sénégal.
Am nañu droit grève, mais li ñu leen di rappeler rek mooy que pharmacien, parce que ñun suñu rôle mooy rappeler donc le respect de la loi. Am na benn article boo xam ne code de déontologie nee na donc le respect de la vie humaine donc de la personne humaine, de la vie et de la personne humaine. Loolu mooy li nga xam ni moom mooy pharmacien lépp lu mun def rek, loolu moo njëkk ci li mu war a def. Bi ñuy tëral ñu mbir mi, war nañu def ce qu'on appelle le service minimum, te def naa aussi xalaat nañ ci, war nañu am disposition yoo xam ne mi ngi ci. Donc loolu moom wér ba wér mooy que loolu lu war a am la, te parce que li tax a jóg pharmacien moom mooy mu jël garab wasaare ko ci biir réew, mais surtout également def dispensation, maanaam jox garab gu sell boole kook ay xam-xam boo xam ne ku ko jël dafay mën a dindi feebaram.
Li indi ñaxtu yi pharmacien privé yi mooy coow li dox diggante ñaari pharmacien di Aïcha Goundiam Mbodj ak Aminata Gassama Baldé ñi xëccoo site bi ñu samp pharmacie dakaroise. Yéen ni ngeen gisee coow loolu, yéen waa ordre des pharmaciens?
Waaw, xam nga coow loolu moom ci diggante bi ñun mënuñu ci dugg, mënuñu ci xuus. Dossier boobu jaar na si ñun ba ñu traité ko, te ñun dossier bu ñu traité rek mënuñ ci wax en public, ndax am nañu, comme ni ma la waxee, am na réserve bu ñu war a am. Délibération yi génn ci suñu liggéey, kooku dafa war a des ci biir. Donc moo tax dossier boobu mënuñu wax ci li ci biir. Mais li nga xam ni daal mën nañ ko rappeler Sénégalais yi mooy que ñun ordre des pharmaciens, liggéey bu ñu mënti liggéey, te ñu ngi ko teg ci ay principes yoo xam ne loi moo ñu ko jox.
Mu nekkoon docteur Mouhamadou Sow, bokk ci Conseil national des pharmaciens du Sénégal. Tey pharmaciens yi aye, démb nag docteurs yi ak sage-femme yi ñoo aye woon, daal di tàggatémbe liggéey bi ci bërëbu fajukaay ci réew mi yëpp. Mu yemook nag waa And Gueusseum, ñoom nekkoon ci seen 3 fanu grève boo xam te ni lay jeex. Njiitu And Gueusseum ne kontaan bu baax ci grève bi, rawatina démb ni waa kër docteur taxawee. Lu jëm nag ci seen xeex bi, fan lañ jëm? Nee neen nag te àllarba ñoom ñëpp daañu dem ci Louga ngir daal di jàppale sage-femme yañ fa war a atte, di sage-femme Louga yi xam te ne dañ leen a jàpp gannaaw fàttu ko Astu Soxna Mballo Dia Thiam, njiitu And Gueusseum, ci jokkoom ak aw mbay.
Xayma négandi bi daal wane ni na grève bi démb suivre nañ ko totalement ci dëkk bi yëpp, gox yëpp ak ci pyramide sanitaire yi, case de santé, poste de santé, centre de santé, hôpital. Li ci am solo aussi mooy ñun grève bi dañ ko commencé, xëy na démb la coow li gën a bari rek, mais ñun commencé nañ ko depuis mercredi 20, démb jeudi 21 ak tey 22 nii. Boo demee dëkk bi yëpp, donc le système est paralysé ndax And Gueusseum. Et foog nañ ni nag liñ ci namoon daal am nañ ko ci xayma bi nga xam ni moom moo njëkk.
Grève bi dafa tombeek démb jàppalante bi ci fajkat yi ca la xew ca Louga boobee itam, xayma bi lan la?
Maanaam bu fekkee ñun décidé woon nañu def 3 fan yu nga xam ne nii non seulement affaire protocole bi lañ ci doon wax ak affaire système de rémunération bi, affaire sage-femme yi ñëw ñu nekk suñu biir, mu jaral ñu ñu sol suñu daal ba Louga jël avocat, ñeneen ñi tamit fekk ñu si loolu. Nekk na situation boo xam ni bu compliqué la woon démb pour les populations, parce que daanaka paj tumuranke na démb. Liñ ci namoon daal vraiment am nañ ko.
Léegi lu jëm ci kaawu Louga bi, lan moo ci topp loo leen di defaat?
Àllarba bi di ñëw, 27 ci weer wi, dañuy def sitting national, maanaam gox bu nekk dina def toogaanu ñaxtu 10 heures ba 14 heures. Mais nee nañu suñu morom yi, képp ku si mën daal na dem Louga, mais soutenir leen. Demuñu nag Louga nag pour def pression si tribunal wala yu mel noonu, mais dañoo dem Louga parce que boo nekkee kenn mu nekk ci ay njàqare, da nga war a nekk ci wetam.
Mu nekkoon Mballo Dia Thiam, njiit kuréel gi di And Gueusseum. Ma des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam te ne ñooy jàngalekat yi nekk ci école publique de formation en santé. Ñoom nag yëkkati seen kàddu di dal ci kaw ministre bi ñu dénk wàll wi di Abdoulaye Diouf Sarr. Nee na nag moom jëfewul ndigalu njiitu réew mi jëm nag ci école de formation ñu doxal fa LMD, naka noonu tam ñu daal di leen di boole ci enseignement supérieur. Nee na nag seen i tool bu saafarewul, dañuy dem amal toogaanu ñaxtu ca buntu ministère.
De la santé tey lay jàngalekat yooyu nekkoon ci école de formation en santé publique doon nag taskatu xibaar yi ci teewaayu Oumou Kalsoum Ly.
Jàngalekat yu l'école publique de formation yi yëngu ci wàllum wér-gi-yaram ngi gëtam jëwriñ ji yore wàllum wér-gi-yaram gi ngir mu biral arrêt biir lënkale ENDSS ak daara ji kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Maysa Diouf nekk ki jiite kuréel gi.
Espace CEDEAO bépp, 10 pays yi nga xam ne dañoo nekk ci CEDEAO, ñoom ñëpp dañoo appliquer LMD, jël seen école yi rattaché ko enseignement supérieur, parce que loolu mooy permettre mu am lu ñuy wax mobilité ñi nga xam ne dañuy jàng, ñu am aussi mobilité apprenant, parce que mënuñu comprendre tey université di former ay infirmiers ak di sages-femmes, ñun ñuy former ñee di am ay licence, ay master, ñu ne ñu ñun ay diplôme d'état ngeen di am ak ay administrateur de soins. Loolu xel mënu ko nangu. Balaa octobre ouverture yi di ñëw, incha Allah rabbi, ENDSS ñu jël ko rattaché ko université comme ni ko pays africain yëpp defee.
Ñu dajaloo ci ab kuréel, jàngalekat yi di naqarlu itam formation gi ñu jàppee ni dafa matadi bay feeñ ci wàllum liggéey bi.
Te réforme structurelle yooyu nga xam ne war nañu mën a jël lenn jiitu ci formation bi, parce que bu formation bi baaxul, ñi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi faj duñ am qualification bu baax, te bu ñu am qualification bu baax mënoo am système de santé boo xam ne lay nekk système de santé de qualité. Ñuy woo nag état bi, surtout la formation yi nga xam ne mooy la formation des paramédicaux.
Ñuy teg ci di wax ni mënuñoo jàngat doxalinu jëwriñ ji yore wàllum wér-gu-yaram bi ci ñàkk jëfe digle jiitum réew mi.
Waa léegi damay laaj ban réew nañ ne ba benn ministre ak juróomi nit, parce que li ñuy def seen poste, li ñu am ci examen yi ak am ci concours yi, tax ñu bëgg a sacrifier carrière paramédicaux yi, bëgg a sacrifier le système de santé. Loolu xel mënu ko nungu. Tey moo tax ñuy woo président de la République ne ko li nga waxoon ne nañ jël ENDSS yóbbu ko enseignement supérieur, yóbbu ko UCAD, Diouf Sarr ak ñi mu àndal defuñu ci dara ba léegi. Question bi salaami ni ñoru leen. Kon nag ñuy ñaan président mu jëlaat question bi en mai.
Kuréel gi ëmb jàngalekat yi ci l'école publique de formation ci wàllum wér gi yaram ngi wax ni pare nañ ci bépp fànn ngir métier mi delluwaat fa mu nekkoon.
Wàllum wér-gu-yaram ba léegi ak dëkk bi di Focc nekk ca diwaanu Thiès, fa sarul dara mine carrière bu GCO. Askan wa nag jafe-jafe la ñuy am pour faju. Li ko waral moo di ne case de santé ba nga xam te ne waa GCO ñoo ko fa def amul fajkat, tax nag ñu yëkkati seen kàddu ngir ñu daal leen di dimbali saafara seen tawat googu lay. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bi ñuy wax Fóot, ci kaw montagne yi lañu dëkkoon. Bi waa GCO ñëwee ngir liggéey ci mine bi, lañ leen yëkkati toxal leen, waaye fii ñu leen indi tey jii de, naam tabaxal nañ leen fi case de santé, waaye gisuñu kenn ku leen faj. Soxna yi ñu fekk leen ci dëkk bi ñu koy mettitlu.
Maa ngi tudd Dieynaba Dia, maa ngi dëkk Fort, kër chef de village Ibrahima Ba. Case santé bi ba ñëwee fii ba léegi tabax kese lañ fi gis case santé moom.
Ñu imi ku ñu faj, ñu jàppale ñu ci baax. Sonn nañu. Fu ñu jógee fii dañuy wuti oto ñu dem Daaru Faal. Bu ñu demul Daaru Faal du ñu am lu ñu yóbbu foofu balaa rek nga fay fii. Te fii lu ñu nekkee fii def seer ci ñun. Mbati rek dem tool nga am dara soog am lu lay yóbbu. Amuñu liggéey, roose la ñuy def.
Ndax fii yoon wi xëcc na te balaa ñu yegg dispensaire dina fekk sax ñu xaw a sonn. Bu dee ko matu sax, balaa oto bi ñëw sax dina fekk sax nga matu fii, nga am fii doom, te loolu problème la. Mën nga yor sa tension itam, tension bi yéeg, te loolu itam problème, loolu lépp suñu jafe-jafe la.
Ibrahima Diop moo yor lépp loo xam ne wàllu déplacement la ak RSE ci GCO.
Waaw, wér-gu yaram bi mooy case de santé bi nekk Fot. Case de santé boobu ñun ñoo ngi ko tabax 2016 comme ni ñu tabaxee école bi, mais ba léegi case de santé bi affecté guñ fa benn nit, te pourtant la fa war a nekk yépp nekk na fa ci jumtuwaay, ci dëkkuwaay. Ka fa war a nekk sax prévoir nañ fi mu dëkk. Tey depuis 2016 courant baa ngi fa nekk, ndox baa ngi fa nekk, karalu nañ fépp. Population yi si seen bopp dox nañ ci ay jéego, même maire Daaru Xudoos.
Soxna yi de nee nañ seen dëkk bi da daa ruqe lool, sori, génn bi jafe na ba tax ne jigéen ñu wérul ñu bëri de dañuy ñàkk seen bakkan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, 1 heure tegal 12 minute ca Poxam ak Njaay Njaay nekk ca Fatick.
RFM, rajo askan wi.
Dem ba Fatick wax nag ci ñàkkum carburant bi nga xamante ni fan yëpp ñu ngi koy wax Ndakaaru, station yi nit ñi di buuxante ngir mën a am gasoil ak essence. Mbir yi yegg ba foofa ca Fatick. Foofu tamit borom woto yi ak borom jakataay ami jafe-jafe ngir mën a am carburant, ndaxte yu bëri ci station yi jamono ji toq essence wala gasoil amu fa. Xam ne ci gàccaab yi.
Ci station service bi nga xam ni moom moo jàkkaarloo gare routière bu Fatick, pompe yi dara nekku ci, wow kongu la def, essence amu fa, rawatina gasoil. Pompiste bi ñu fa fekk nag daanaka deful dara, dafa toog rek noonu.
Depuis ce matin daal damaa toog di xaar parce que damaa war a monter, damay monter, damaa war a monter, damay monter. Loolu mooy sama liggéey. Damay ñëw parce que essence mën na ñëw à tout moment.
Kon du ma dem suñu kër toog foofu di xaar, damay ñëw monter, su ñëwee ma jaay, su ñëwul ma toog monter ba sama. Essence moom daa manqué depuis 2 jours, daa manqué. Woote nañ Dakar.
Yeneen ñaari station service yoo xam ne dem nañu fa nag, daanaka situation bi benn la. Bi ñu njëkk a dem, essence moo fa am, amul gasoil. Ba ca des am gasoil te amul essence.
Salaamaaleykum, lépp jàmm. Gaz am na.
Super moo des.
Essence.
Gasoil moo amul, mais instant bi sax bi ñuy déggante maax moom juste, mais mu ngi si yoon di ñëw, xanaa si kanam.
Ab station service boo xam ne biñ ko tabaxee ci Fatick yàggul nag, ab camion ma nga fa taxaw di chargé li nga xam ne moom moo di pompe yi, waaye nag rang ba fa nekk gudd loolu la def. Ñi nga xam ne ñoom ñooy voyageurs yi sonn ci loolu.
Waaw, bloqué fi, waaw. Dañu ñëw ba fii ñu bloqué fii parce que gasoil amul.
Maa ngi jógee Dakar ñëw ba fii Fatick, ñëw ci benn station ñuy xaar quoi, parce que lu tax ñuy xaar mooy dañ ne carburant amul. Affaire yu mel nii man maa ngi ko doon dégg ay côté Nigéria quoi. Vraiment musuma yaakaar ni sama waaw maa ngi dem dëj ni à Banjul quoi, parce que j'ai perdu mon père quoi hier à 2 heures du matin.
Léegi lan ngeen di xaar
Léegi ñu ngi xaar parce que ñu ngi ravitaillé, ñu ngi kii quoi, ñu ngi dolli essence ci pompe yi quoi.
Gérant de station service yi, chauffeur yi ak itam dawalkati moto Jakarta yi ñu taseel, ñoom dañu am yaakaar ni rek fii léegi suba situation bi dana dellu si mel ni mu meloon, comme ni ko autorité yi xamle. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ñu fàttali ne démb nag am na carburant boo xam te ne ñoo essence gasoil ca port ba. Ministre bi daal ci jot xam ne daañu mbir yi dina jaaraat yoon. Lu weesu carburant di essence gasoil, kérosène di carburant bi nga xam te ni mooy dawal avion manqué tam ca aéroport Blaise Diagne, tax sax ba yenn compagnie yu bëri seeni vol ci Sénégal dañ ko daal di gàntal. Loolu nag indeegul, amagul benn njeexital ci agence de voyage yi. Nee neen nag roplaan yu bëri bala ñoo ñëw Sénégal dañuy sol kérosène ba noppi daal di ñëw, ci yeneen réew la ñuy sol. Reportage Koumba Sandiane Faye.
Ab ñàkkub kérosène bu indiwul benn loraange groupe roplaan yi, gannaaw bi leen aviation civile yëgalee ne carburant boobee mënuñu ko amee ca aéroport bu Diass. Groupe roplaan bi di Air Algérie, client yi bëgg a tukki ñu ngi dugg ak a génn di régler seeni billets.
Au niveau des aéroports, ils ont besoin donc du test PCR négatif.
Mais il m'a dit, mais lui, il m'a dit tu as plus que.
Fii avion bi dafay sol carburant bu doy laata muy jóge Alger.
Monsieur Ndiaye, chef d'escale Air Algérie. Vraiment, on a pu trouver une solution bi problème rupture amee carburant. Aviation civile moo ko géré léegi. Ñoom nag ñoo ñu joxoon benn bataaxal ne leen na compagnie aérienne jël seen jumtuwaay yu mat pour bu ñu ñëwee fii Dakar ñu bañ a am problème carburant, parce que amatul carburant. Mais pour notre cas ñun vraiment am na benn ville bu ñuy wàcc en Algérie bu tudd Tindouf. Donc vol bi day def Alger Tindouf, et Tindouf Dakar c'est à 2 heures de vol. Donc bu ñu demee ba Tindouf dañuy dolliwaat kérosène pour ñëw Dakar jël passager yi dem. Donc amul benn changement suñu côté.
Réservation de billets yi di wéy, amut benn coppeeku jëm ci Europe tukki gi, lépp ngi jaar yoon.
Avion bi heure bi doon ñëw lay ñëw, heure bi doon dem lay dem. Donc problème boobu amuñu ko pour le moment. Ni les horaires ont été changés, ni on a changé les jours de vol.
Loolu it la ñu nemmeeku ca agence de voyage yi. Fii nag ki ñu fi fekk bugg cee sori.
Je vous ai dit mon point de vue, voilà, après, non mais je veux pas être cité.
Roplaan yi liggéey ak agence de voyage yooyu dañuy sol ba noppi daal di ñëw wala jaar beneen réew daal di fay sole laataa ñuy ñëw aéroport bu Diass. Foofee nga xam ne kérosène bi amu fa, ab situation bu ñu àpp fii ak 2 ayu bés.
Kumba Sanjaan Fay wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi ak ñi xam te ni ñooy enseignants décisionnaires yi. Ñoom nag di yëglu ndaxte nee neen li leen nguur gi diggoon dara def ko ci jëm ci xoolaat seen statut, maanaam seen nekkin. Tax sax nee nañ taxaw nañu ngir xeex ba jot seen àq ak yelleef. Te leen ci doon jën ak taskatu xibaar yi, Amadou Camara wax ci seen tur ci micro Amassane Sène.
Syndicat yi dañoo waxtaan ak nguur gi ba pare andil ko ay proposition, ne ko bëggoon nañ mbiru décisionnaire yi ñu wax si, ndax décisionnaire yi dafa am genre benn genre boddi konté boo xamante ne moom moo nekk seen biir, te rafetul, jaaduwul, yellul si ñoo xamante ne ñoo bokk lu ñuy liggéey, ñuy am genre boddi konté bu am seen biir. Bi ñu wa paree si liggéey boobu, gouvernement ak syndicat yi dañoo waroon dajawaat le 17 mars pour yeggali liggéey bi. Wante li ñu jaaxal mooy bi ñu demee ba le 16, maanaam benn fan moo desoon pour ñu dajawaat, ministre bi wala gouvernement bi dafa delloo ndaje mi. Delloo bi nag utalu ko àpp. Mooy li nga xamante ne moo xaw a lënt ci mbir mi. Ñu ne woon nag tey jii il faut ñu xam lan moo undoon ñu delloo ndaje moomu, ndax boobu ba léegi kenn lettuñu, kenn firiwuñu. État bi li nga xamante ne mooy injustice ba muy xeex mu tey mu xeex ko tey une bonne fois pour toutes. Li ñu bëgg daal mooy yamale système éducatif bi. Bëggatuñu dégg baatu décisionnaire.
Ci système éducatif bi, ndax bokk fa woon, donc fa mu nekkoon nañ ko fa delloowaat.
Mu nekkoon Amadou Camara doon wax ci turu jàngalekat yooyu di décisionnaire yi. Wax ci li Barthélémy Dias jël capitaine Oumar Touré ak Barthélémy ak Guy Marius Sagna ca mairie bu Dakar. Mu fal kenn kii di capitaine Seydina Oumar Touré, conseil technique yor wàllum sécurité. Kii di Barthélémy, kii di Guy Marius Sagna moom conseil technique dénk ko wàllum affaires sociales et réinsertion. Bu di sukkandikoo ci ku xel màcc ci wàllum décentralisation, parce que yooyu ñu leen fal nag amul ci ni mairie Dakar tëddee. Te nag mairie Dakar, Barthélémy Dias foog mu xoolaat tab yooyu, lu ko may rek mën a am jafe-jafe ak préfet bi. Mohamed Alim Ba.
Barthélémy Dias amul beneen choix que de conformer ci loi bi lu mu wax, ndaxte poste yi mu joxe noonu nekkul ci organigramme mairie ville Dakar. Adama Gueye nekk expert ci wàllu décentralisation.
Bu benn texte ñëwee ni yow li ngay liggéey nii laa ko aménagé, ci fàttali ko ni commune ak département, c'est des démembrements de l'État, ci état la ñu bokk, mënuñu def lu état d'accord ci mu méngoog la yoon wax. Donc commune ak département ñoo yem ci loolu. Bañ nañ ko ba dañu ba bañoo def décret portant organigramme type des collectivités territoriales, wax ci li ñu war a am seen cabinet, ni ñu ko arrangé, seen service dañu koy arrangé, ñu wax ko lépp, ñu wax ko.
Léegi nag bu fekkee ni Barthélémy Dias nangu li nu mel, lan moo nar a am? Buñ sukkandikoo ci Adama Gueye, du mënal dara capitaine Touré ak Guy Marius Sagna, du leen mën a fay.
Deful loolu, bu deful loolu, mais préfet d'accord ci ñu ko kii ba àndul ak yoon, méngoowul ak yoon. Mais waxuma la mën naa am problème ak receveur bi, c'est dafa waroon yónnee mandat, parce que mënul yónnee mandat, parce que mandat bi boo ko yónnee, pièce yi bi ci jëkk boobu pour salaire mooy la décision d'engagement. Si la décision d'engagement n'est pas bonne, mais mënoo ci teg mënoo ci fay kenn. Payeur bi bu fay yóbboo payeur bi ci jaarul ci préfet, payeur bi da koy rejeté.
Kon lu ko desee mooy mu conformé wu ci loi bi ak règlement bi wax, mu jël kon yeneen poste yoo xamante ni bind nañ ko clairement, mu dugal leen foofu le, waaye nag foog seen diplôme toll ak poste yooyu le itam.
Mohamed Ali bu baax daaneel ak bésu tey bi, 22 ci weeru avril, mu def 10 at ba ñu fàtte woon ñaari cantakun yi di Bara Sow ak Ababacar Diagne ca Medinatul Salaam. Seen i morom cantakun fàttoon leen, taxoon sax ba ñu daal di woon téye woon njiitu cantakun yi woon ndam si Yàlla Cheikh Béthio Thioune ci mbir moomu. Mbir mi nag daal di fësaat fan yi gannaaw bi njiitu réew président Macky Sall mayee njëgal cantakun yi nekk ci kaso bi 4 avril la def lu ni mel. Ñu dellusiwaat ci mbir moomu ak Abdourahmane Diallo.
Tey jii la am 10 at ginnaaw bu ñu boomee Bara Sow ak Ababacar Diagne ci Madinatu Salaam. Ñi defoon li ni mel di ay cantakun. Mbir moomu sax taxoon ba ñu daal di teg loxo njiitu cantakun yi ak yenn ci ay taalibeem. Cheikh Béthio Thioune daal di tëdd ay weer ci prison bu Thiès laata muy am bàyyi nëgëndiku, waaye taalibe yi nga xam ni moom la ñu jàpp ndool, ñoom ñu bàyyi leen ci prison bi. Ci atum 2019 nag ñu amal ab procès fii ci Mbour. Jiitu cantakun yi moom fekkewuloon mbir moomu ndax dafa doon faju jamono jooju ci France, ci fu ñu yooyee Bordeaux. 12 cantakun yi ak ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon témoins yi, saa su ne ñu taxaw ci kanamu baar bi lu ëpp benn semaine. Tribunal bi nag daal di teg daan Cheikh Béthio Thioune 10 atu kaso yi nga xam ne ak ay liggéey mu sañ tabañ. Ñenn ci ay taalibe yi ñoom it ñu teg leen daan ci lu toll ak 15 at ak ay liggéey yi nga xam ne sañ ñu koo bañ. Ñi nga xam ne nag jàpp nañ ñoom ñoo faat ñaari cantakun yooyu, ñu teg leen amende 100 millions bi nga xam ne famille bu ne war nañ ko koo jox. 2 fan ginnaaw verdict bi, Cheikh Béthio Thioune daal di ñàkk bakkanam. Moom nag ab feebar bi ko tëraloon ci France moo ko daal di yóbbu. Tey jii, 3 at ginnaaw procès bi, njabootu Ababacar Diagne ak Bara Sow ba léegi li nga xam ni war nañ leen ko jox gisuñu ci dara. Li nga xam ni moo gën a metti tamit ci ñoom mooy cantakun yi nga xam ni waroon nañu tëdd 15 at, ñu bàyyi leen, te sax 10 at rek la ñu daal di tëdd. Ki def li ni mel mooy njiitu réew mi. Di ab dogal bi nga xam ni Macky Sall jël na ko, njabootu Bara Sow ak Ababacar Diagne daal di naqarlu mbir moomu, ndax jàpp nañ ne coow li ñoom ñoo ci perte, ndax nag dogal bi nga xam ni justice jël na ko, kenn respecté wu ko, yokku si ñoom ñoo ci ñàkk seeni doom. RFM bo Abdourahmane Diallo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Anna Rocha lañ channel. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Mali lañ koy tàmbalee. Premier ministre ba di Choguel Maïga nekk tey ci kanamu kuréel ga ngànk transition ba di Conseil national transition.
Waa démb la woon ca Centre international de conférence bu Bamako. Loolee 9 weer gannaaw bi ñu daal di adopté programme d'action gouvernementale ba. CNT bi kon doon xayma liggéeyu gouvernement bi boobu ak léegi, ndax dañu seetlu ne am na ay yéex, ay retard yu ñu seetlu.
Lu kon ci terrain bi, ci ndaje boobule, premier ministre bu Mali daal di yëkkati ay kaddu ne gouvernement bi jël na ay dogal ngir daal di wàññi yenn njëg yi, ndax fu mu toll nii dund gi cher na foofee ca Mali. Ñu déglu ko moom Choguel Maïga.
Le président de la transition, tout le gouvernement autour de lui a
Président transition bi ak gouvernement am dañoo décider kon def virage stratégique ak historique. Bëggatuñu suñu armée nekk fii di ñaanaatu ay appui fu ne. Wàllu carburant, gouvernement malien bi jot na subventionné kon loolu, génne ay milliards yu bëri, 120 milliards, ngir maintenir prix à la pompe mu bañ a yéeg trop. Kon ci wàllu nag blé bi, farine, 25 milliards génne nañ ko, diwlin 35 milliards, naka noonu itam ndawal wala yeneen produit, 750 millions de francs CFA itam génne nañ ko ngir jàppale nit ñi. Jot nañ fay dette bi boo xamante ni bor bi ñu yoronoon ñu bëri lu bon bon génne nañ ci 300 milliards de francs CFA ngir suñu économie reprendre.
Des années de 315 milliards. Nous avons payé ça pour permettre à l'économie de tourner.
Choguel Maïga ci micro suñu correspondant ca Bamako, Zanga Abdoulaye Ouattara. Ca Kenya, xaj njogu ki fa ne woon njiitu réew ma di Mwai Kibaki, moom moo daal di génn àdduna, amoon 90 at. Mu di xibaar bu tukkee tey ji ca Nairobi ci ki fa jiite jamono yi réew ma di Uhuru Kenyatta. Dem ci Yàlla nag, Mwai Kibaki moo ne woon ñetteeli président ci jaar-jaaru Kenya.
Wax ci ay jàppante yu am ca esplanade des mosquées ca Jérusalem.
Ay jàppante loolu ñu nemmeeku tey ji itam diggante ay takkader israélien ak i manifestant palestinien. Benn photographe bu AFP moom moo daal di seede li ni mel. Nee na tey ji ci suba teel kon ay takkader israélien ñoom ñoo daal di dugg ci esplanade bi, tax nag ay ndaw yu Palestine tàmbaleen sànni ay xeer. Fu mu toll nii nag, nee nañu am na ay nit yu ci jëlee ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci waa RFI.
Wax ca guerre ba ca Ukraine, kuréel mbootaay xeet yi ONU di ñaawlu faat gun faat juróomi civil ca Boutcha.
Ñu koy tuumal li di armée bu Russie. Kon nee nañu ñaawteef yooyule ñoom nañ ko considéré comme ay crime de guerre. Ñu yëkkati yile kaddu gannaaw benn ndaje ñu woowee ko briefing bi ñu doon amal nekki ajuma ji ca Genève. Salimata ngir yeneen i leeral.
Mbootaayu xeet yi dañoo joxoñ baraamu tuuma armée russe bi, daal di xamle ni dañoo def li ñuy duppee crime de guerre. Loolee gannaaw ba nga xamante ni cong ga amoon 24 ci weeru février, yokk ci itam sox yi ñu doon dégg te mu rey ay civil, wante itam yàq ay bâtiment yu mel ne ay l'hôpital ak ay école. Bu ñu sukkandikoo ci yor kàddu au commissariat bu droit de l'homme, di ñu xamal ni force armée russe yi ñoom dañoo rek bombardé, wante itam yàkkate ci li ñu tegul fenn ay béréb yoo xamante ni dafa bari nit, faat ay civil yu bëri bëri, yàq ay béréb itam yu am solo foofule. Ca ndorteelu weeru avril ba, gannaaw bi nga xamante ni force russe yi génn nañu ca ville ba, la ñu doon gis mooy ab dëkk boo xamante ni boo ko xoolee sa yaram day daw ndax ay ñaawteef, ay fukki fukki nit yoo xamante ni dañ leen doon gis ñu rey leen, teg leen nii ku romb di gis. Buñ sukkandikoo ci meeru dëkk ba, ni lu ëpp 300 nit suul nañ leen ci ay fosse commune, daal di xamle ni nag congu geeg ñaawteef yi ñu def teguñu ko fenn lu dul yaama neex.
Jërëjëf Salimata. Xaaj Njogu, ñu daanale ak xibaar bi justice française bi nga xamante ne daal dina teg benn mandat d'arrêt international ci kaw kii di Carlos Ghosn, moom moo ne woon patron wu Renault Nissan. Liñ koy toppee nag bokk na ci enquête boo xamante ne mu ngi soxal blanchiment ak corruption, maanaam guerre. Carlos Ghosn nag mu ngi jamono yi ca Liban, foofu la nekk gannaaw bu mu dawee Japon atum 2019 ak léegi, ndax dañ ko fa waroon a àtte nag foofee ca Tokyo. Kon gannaaw luubal yu ñu gis yu mu def, waaye nag réewu Liban xam ngeen ni du extradé ay mbokkam.
Jaajëf soxna Anna.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne Thiané. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee ak championnat bi Ligue 1. Suba la ñuy tàmbali 19eelu journée bi.
Waaw, jongante yi nga xam moo nar a am nik ëllëg di samedi si bu 16h30 jotee, diggante Gorée lay daal di doon ak Mbour Petite Côte. 17h, AS Douane moom dina daal di dalal ñii di waa Génération Foot. Teungueth FC dina jouer ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. Choc bi nag diggante Jàmbaar bu Saly lay daal di doon ak Jaraaf bu Dakar niki ëllëg di samedi. Dimanche la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ya ca des ci jongante. 17h, AS Pikine dana tase ak Linguère bu Saint-Louis. CNEPS Excellence bu Thiès dina daal di dalal Casa Sport bu Ziguinchor. Ndiambour bu Louga moom diggam ak Dakar Sacré-Cœur lay doon ba tey ci dimanche gi. Ligue 2 bi tamit danañ daal di door niki ëllëg di samedi seen 19e journée. Walidane bu Thiès moom moo di équipe leader bi, moom dana daal di dalal ñii di waa Amitié FC ëllëg ci bu 15h jotee. 17h ba tey foofu la ca Thiès, diggante Thiès FC ak Sonacos bu Bawol. Duc moom dina daal di dalal Kaldu Kër Madior bu Mbour fii nii ci Ndakaaru. Ñaari tali diggam ak Demba Diop FC lay daal di doon. Jamono bu Fatick moom dana tase ak ñii di waa Oslo dimanche 17h, diggante Union Sportive bu Wakam lay daal di doon ak Renaissance bu Dakar. Stade de Mbour moom dina daal di tase ak ñii di waa Port bu Dakar.
Football ba léegi, waaye ca bitim réew, ca Côte d'Ivoire, fédération ma dina am njiit lu bees suba.
Waaw, ni ki ëllëg la ñoo fas yéene amal li nga xam te moo di seen assemblée générale élective. Ñetti candidat ñoo ci daal di gën a fës. Ñaar ñi sax daal nañu occupé ay hautes fonctions ci biir fédération ivoirienne bu football, moo di Sori Diabaté ak Idriss Diallo. Waaye ki nga xam moo di challenger bi jamono gi moo di Didier Drogba, doonoon ni jamono capitaine bu équipe nationale bu Côte d'Ivoire. Ñàkkul ni danañ ci dellu ci na mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar, ànd sekk suñu jigéen gu ñu toogal foofu la ci Cameroun wala bokk ca Côte d'Ivoire, di Gobia Yabi.
Gobia Yabi ca Côte d'Ivoire. Cheikh, day daaneel ak rugby.
Rugby ak Africa Men 7 ci wàllu qualification coupe du monde à 7, coupe du monde rugby à 7 ci Afrique du Sud. Sénégal nag moom ma ngay xëcc ngir mën a bokk ci yooyu lay jongante ci lu jëm ci wàllu éliminatoire yi. Ñoom ëllëg sax ci bu 10 heures jotee suñu digg ak waa Kenya lay daal di doon. Dañ si daal di déglu Alioune Ndiaye, moom mi nga xam te ni moo di manager bu équipe nationale bu rugby à 7 bu Sénégal.
Premier match d'ouverture, ñu war a daje ak Kenya. Kenya nag nekk meilleure équipe africaine, nekk cinquième au monde. Un très gros morceau. Mu may fàttali football coupe du monde, match d'ouverture Sénégal France. Kenn gëmu ko woon, mais joueurs yi dañ ko gëm, ils sont allés jusqu'au bout, ils ont fait la différence. Concentration, sérénité moo prévaloir ci biir tanière bi. Objectif xaw nañ ko def il y a 2-3 ans en Tunisie, dinañ leen fexe bett, xool nu ñuy def ak ñoom. C'est l'objectif premier. Bu fekkee mënul nekk ba mënul nekk, parce que premier poule yi, après bu ñu defee premier match yi, dañuy génne benn poule boo xam ne ñoom ñooy dem qualificatif coupe du monde ak jeux Commonwealth. Donc bi yeneen groupe six yi kii ñu defaat leen rang boo xam ne peut-être dinañ jéem a génne place honorable. Mais li am solo mooy on représente le Sénégal, on représente le drapeau national, et tant qu'à faire dinañu xar suñu tànk tubéy. Présence su Sénégal nag ci compétition bi deux niveaux la. Am na niveau équipe, mais aussi am nañ arbitre boo xam ne mu ngi ci tournoi bi. Donc di fàttali rek, on est très respecté au niveau africain, parce que même moins de 20 ans yii nii passé, kii ñëw fii mu ngi woon foofu ak benn xale bu jigéen boo xam ne dafa arbitré comme arbitre central. Au niveau Sénégal tamit, sant Yàlla, on est considéré comme une fédération modèle. Li ñu war daal ak réew mi ñu ngi koy def. Yaakaar ne bon, lépp daal li ñu tax a jóg mooy njëriñu réew.
Ok, Alaaji Njóogu, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf, sëñ Cheikh.
Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si léegi ci tarix Ramadan, reportage yi ñu jagleel koor gi. Tey nag ñi dem ba Kolda, wax nag ci tàngoor bu metti ba fa am, sonal lool nit ñi, rawatina ñi nga xam te ne ñooy mag ñi. Foofu ca Kolda sax am na ñoo xam te ne woore wuñ fa ndax tàngoor. Reportage Abdoulaye Diallo.
Ren koor gi dafa tombek jamonoy tàngoor fii ci Kolda, te mu tax koor gi metti lool ci ñenn ñi.
Dafa métti, wax dëgg Yàlla, koor gi dafa métti parce que dafa tàng. Dinañ dem ba 41 degré ci bëccëg bi.
Koor gi kay du mu dajal ñaari affaire la dajal. Première affaire bi d'abord, tàngoor bi bokk na si, boobu mooy premier facteur, mais deuxième, daara yi cher na, prix yi cher na.
Ku ne day wutal boppam pexe ngir mën a yeggali bés bi.
Tant que amuloo benn urgence, nekkal ci kër. Waaw, nga noppalu ci kër gi, bañ a daje ak naaj bi yu mel noonu.
Toog si suuf garab yi ou bien nga nekk sa salle ngay seetaan say télé.
Ñu fekk ko muy arrosé ay fleur. Ziki Mbàkke di ku yëngu ngir aar alam gi. Pour moom, lépp li dal askan wi ci wàllu tàngoor, ñoom ñoo ko sabablu, te mu leen di ñaax ndax ñu changer ay comportement.
Gis nga environnement bi, tant que respecté wuñu ko, mais du dem, du mun a dem. Léegi boo nekkee victime li nga xamante ne fu ngay dund foofu ngay tilimal, foofu ngay def lu nekk, mais affaire boobu day relever contre toi. Il faut ñu changer comportement. Tant que changer ñu comportement, day continuer.
Docteur Yaya Baldé di médecin chef ca région médicale bu Kolda mooy digle lii.
Ñuy faral di xëdd ñu bare, dana am ñu bare yoo xam du ñu xëdd, te xëdd bi aussi am na solo parce que daf lay permettre nga jël ay réserve, surtout nga naan ndox bu baax le matin, jël sa xëdd, loolu déjà dana nekk réserve, parce que bu tàngee nit ñi dañuy perte ndox bu bare, li ñuy wax déshydratation. Non seulement da ngay perte ndox, mais da ngay perte aussi xorom, donc da ngay Perte de déshydratation, yooyu yëpp aussi mun na andi ay situation yoo xam ne dana donc nekk loo xam ne ay jafe-jafe la lay nekk ci côté wér-gu-yaram. Donc ñu bañ a aussi di nekk ci naaj bi, boo mënee nekk ci kër gi aussi am na solo.
Ngir tàngoor wu bare wi ci koor gi, ñu bari ci askanu Kolda dañoo dem woori feneen. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM li ci yéenekaay yi.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waykat bi fi waxoon ne bu sage femme doon nettali àdduna tas, nay leen ko na ci teg ne bu ñu gérewee àdduna tukki. Ubbi L'Observateur, sage femme yi réew mi gerew bi ñu xëyee démb ci alxames ji, yéenekaay bi nee nañu weex na xatt jigéen ñi wérul ñi waroon a wasin démb. Démb la ñu gis ca Rufisque xale bu jigéen bu doon matu ànd ak ndeyam dem fa, waaye taxi bi leen wàccee woon bàyyiwu leen fa. Nañu ñëwee noonee la ñu delloo, ndax sage femme yi dañu ne duñu ko laal. Yéenekaay bi nañu teddu foofee rek ne L'Observateur mi ngi ñuy nettalit ni ñu dundee gerewu sage femme yi ca Mbour, dundee ko ni ca Tambacounda, ca Njaaréem ak ca Kolda. Sud Quotidien nañu alxames gu ñuul kukk la ñu dund démb ci l'hôpital réew mi. Paj mu sooxe ba far mujj toog, agent de santé yi paralysé nañu doxinu hôpital yi, accouchement amul ci maternité réew mi, lu dul urgence daal fajkat yi laaluñu ko démb. Ak mu ranke gu rëy, journal Sud Quotidien nee nañu askan wi dund nañu ko démb ci réew mi. Réew mi Quotidien nañu accouchement amul démb baa bokk ameewul ci hôpital public yi, ndax gerew bi sage-femme yi xëye woon démb ngir doon jàppale seen naataangoy sage-femme yi ñu tëye ca Louga ci faatu ndem si Yàlla aso soxna. Les Échos nañu waaye coono bu askan wi daj rek ci gerewu sage-femme yi, ñoom sage-femme yi doon gerew dégg nañu lu ko raw ci réseaux sociaux yi, lu nekk la leen internet di yàq. Nee nañu bu ñu jugee ci lii ne jigéen ñu xoolaat bu baax a baax, ndax baatub sage-femme bi ñu leen tuddee mérito nañ ko am déet, ne seen jëfi démb ji daray sagesse amu ci, ñu néeg lañu, ay raykat yi nit lañu, ñu irresponsable lañu, te dañu leen a war a xool ba xàmmee leen, dàq leen, wut yeneen sage-femme yu sage. Journal Bés bi nañu guddi yu ñu toll feebar ci réew mi risque la, danger de mort. Gis nañu démb ci réew mi ay jigéen yi biir yu dund li ndeem si Yàlla asu soxna dund, mu di toll ci matu, gisoo kenn ku la taxawu, kenn faalewu la. Libération nañu wax ji sax de dafa des ne bu weesoo hôpital yi, pharmacie privée yi ci réew mi ñoom it ab gerew la ñuy xëyee tey ji. Danañu tëj seeni pharmacie 8 heures ci suba ba 3 heures ci ngoon. Seen naataango bii di docteur Aïcha Goudiam bu la grande pharmacie la ñuy jàppale. Kii di directeur pharmacie ak médicament it, ñoom pharmacien privé yi ci réew mi li ñu bëgg mooy mu dàq ko. Dóor dàq bu rëy am na ci police réew mi. L'Observateur nañu démb la dogal bi wadd. Commissaire de police yu bari jëlee nañ leen fa ñu newoon yóbbu leen feneen. Ba ca dik sax di division investigation criminelle, commissaire Aliou Ba ma fa newoon jëlee nañu ko fa. Ku ñu naan commissaire Adramé Sarr mooy léegi njiital division investigation criminelle. Libération dañu xamal ne changement yi yemul foofee rek, dem na ba ca police bu Touba, ca police bu Mbacké, ca Médina, ca Thiaroye, ca Grand Yoff, ca Guédiawaye, ca Parcelles Assainies ak ca Ziguinchor. Journal La Tribune nañu Macky fa jaar jaare na ci moom it. Yéenekaay bi di laaj ana lu Macky Sall di waajal ak di ko nas ba mu waral mu xëy xëy rek indik salfaañoo yu ni mel ci biir police bi. Góor gi di Abdoulaye Wade mi ngi waajal bu baax a baax élection législative yi. Journal L'Info bind na ci jamono ji opposition bi di wax ak di seet nu ñu mën a booloo ba am majorité ci Assemblée nationale, Abdoulaye Wade moom nee na fi ñukk waa wàllu xutti yoonu boppam, ànd ko nag ak waa partem di Parti démocratique Sénégal. Wade taxawal na directoire de campagne am ba jox ko député ba woon Mamadou Lamine Thiam, maire bu Kébémer, mu jiite ko. Suur soo nañu Abdoulaye Wade coalition bu yaatu la bëgg ci woowile wàlla, tàllal na loxo ñépp ba mu des waa Yewwi Askan Wi. Ñoom ñooñee sax di waa Yewwi Askan Wi, suur soo mi ngi ñuy xamal ne ñu war a gërëm ak a sant Alaaji Malick Gakou lañu, ne budul woon ak Malick Gakou waaye Yewwi Askan Wi danañu tuskare, ne bi ñuy dem ci élection locale yi Malick Gakou moo leen abaloon 30 million ngir ñu joxe caution. Keroog it jël na ab siège am, mu di siège bu grand parti, jox leen ngir ñu def ko QG di seenub quartier général, ne siège bu Taxawu Sénégal bañ doon daje muntuñ faa daje, yëf ya dafa xat, ab puqus la, xajatuñu fa. Hôtel international de la VDN it mënatuñ faa daje, ne 3 fan lañ fa def, gis ni fii bu ñu fi continuer dootuñu amati luñ fa faye.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy diggante droit grève ak diggante droit faj askan wi. Sabab li nag di li xew démb ak paj mi soxee ci biir réew mi yëpp. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Ibrahima Samb, nekk inspecteur du travail à la retraite. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay nuyu, El Hadj Ndiogou.
Daan naan tam ci waxtaan wi ak Sidiya Ndiaye. Sidiya Ndiaye di ñaareelu njiit bu Ànd Gësëm, nekk tam secrétaire général bu FGTS. Sidiya, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Jërëjëf. Rek may ma tàmbaleeg Ibrahima Samb. Monsieur Samb, yow inspecteur du travail nga, gis nga démb li nga xam te ne xew na maternité yeet bëri fajukaay yi sooxe bu baax a baax, ndax ñi nga xam te ne ñooy liggéeykat yi doon jàppale seen ñoon ñu jàpp, tax ba liggéey bi sooxe ba jigéen ñi waroon matu sax jafe-jafe dëgg la woon, ñu bëri ñu daal di leen di renvoyer. Te xam nañ ne dëgg la, grève constitution moo ko tënk ak ni muy doxee, may ko liggéeykat, mais est-ce que Lu ñu mel war na yoon may na ko dem ba yegg ci mettre en danger dundu nit ki.
Ñu ngi lay nuyuwaat, El Hadj Diogo Diène. Maa ngi nuyu aussi Sidé Ndiaye di vice président And Gueusseum. Donc muy waa santé ak yeneen secteur comme transport, éducation, li nga xamante, même justice, grève sañ-sañ la boo xam ne travailleurs yi, constitution bi moo leen ko may. Code du travail féddali ko ak statut général des fonctionnaires. Waaye grève ni ko texte yi, Sénégal dafa am ay textes yoo xam ni mët na sëkk ni mu amee ci yeneen dëkk yi. Texte yi dafa ni grève, bala ngay dem da ngay waajal, yëglu ak ñi ñu ko séqal, maanaam kilifa yi entreprise ba wala kilifa état bi.
Déposer préavis de grève.
Déposer préavis, voilà, yëglu. Loolu nag bu amee, grève bi am ci diggante bi wala yëglu amul, la balle, li ñu koy wax ci tubaab, la balle est dans le camp de l'état. Comme ci secteur public, hôpitaux yi ci loxo état la nekk. État bi, man ni ma ko gisee, moo waroon jël ay matuwaayam ba grève bi war a yegg si fii, parce que grève bu mel nii ci entreprise yi nga xam ni entreprise publique lañu wala ay administration publique, secteur yi ma lim yi yëpp, éducation, santé, transport, grève bu amee, même bu dee benn fan, dina am ñu muy yàq, ñu xam ne day yàq seen i yitte, daf leen di lor. Comme démb la am, ñëpp di ko ñaawlu. Waaw, kooku nag état bi moo waroon jël ay responsabilités am, maanaam li ñuy wax dans le domaine de l'anticipation, teel a jóg, parce que état loolu mooy taxawaayam.
Mais yaa ngi wax wàllu préavis de grève ba xam na ne yenn syndicats yi ñu ngi woon ci grève boobu, ay And Gueusseum ak yooyu, ay fédération des syndicats de la santé, ñooñu ñëpp ñu ngi woon ci xeex, déposer préavis de grève. Xëy na ñeneen ñi ñoo leen laxaale ñeneen ñi ci yëngu-yëngal boobu ñu amal démb.
Gis nga, bu demee ci grève bu démb bi rek, man sama gis-gis, lu mu néew néew, bu ministère de la santé bi nga xam ne moom Dakar la nekk, c'est un service administration centrale, lu mu néew néew ministère de la santé, ñi ko représenté au niveau régional, ministère yi, gouverneur yi mooy représentant des chefs de l'État et des ministres dans toutes les régions. Lu mu néew néew, gouverneur bi démb grève bi mu amee ci suba si, mais mënoon na jël ay matuwaayam, jóg, am ñu ko lëkkaloo lool, inspecteur travail ba nekk foofu ca région Louga, ah ñu jéem a gisi ñi nga xam ni ñoo déclenché grève bi, jéem a trouver solution. Lu mu néew néew, diggante 8 heures ba 10 heures, mënoon nañ trouver solution. Au minimum mu am ñu teg benn service minimum.
Mais nag mouvement national la woon. Ministre bi sax ba xaaja guddi ci veille bi jéem na jéem syndicat yi waxtaan ak ñoom pour ñu bañ a dem grève, mais dem nañu, pour wane ne du rek ay gox la, mais mouvement national la woon, ci réew mi yëpp la.
Parfaitement, waaw, moo tax les conséquences sont là. J'espère que lan moo am solo, crise bu amee, nañ ci tirer ay leçons. Parti yi nga xam ñi ko seq ñëpp, travailleurs yi ak état bi ak association de consommateurs yi ak citoyens yi, parce que ñëpp la concerné, pour que lu mel nii bañ a amati.
Ah, monsieur Sam, nañ dellu si waat ak yow ci waxtaan wi. Sidi Ndiaye, grève bi démb, gis ñëpp gis nañ ko, jafe-jafe yi tar yi muy indi askan wi, rawatina jigéen ñi waroon mat ak yooyu noonu. Est-ce que grève naam seen àq ak yelleef la, mais est-ce que tamit war ñuy sóoraale tamit askan wi, sóoraale lu ni mel, ñi feebar ak yeneen?
Waaw, jërëjëf Ndiogu. Maa ngi nuyu inspecteur ci kaddu yi nga xamante ne leer na nañ nu mu expliqué naka la ñuy war a jël suñu matuwaay pour que bu ñu dem mouvement d'humeur, ñuy def li nga naan mooy préavis. Préavis mooy lépp. Préavis boo ko déposé, législateur daf ko def parce que dafa lay permettre yow employeur bi boo jotee bataaxal bi, nga woote ndaje pour ñu mën a waxtaan, trouver ay solution. Donc xam nga ne foofu waxtaan xaj na fa weer. Bu dee kiiwul, l'essentiel mooy boo entamé négociation rek, kenn mënu fa dem mouvement d'humeur, parce que dañuy continuer waxtaan. Mais ñoom dañuy toog ba ay 2 fan, 3 fan, ah, soog a woote ñu ne kaay la ñuy waxtaan. Xam nga loolu waxtaan, maanaam dañu ne et puis waxtaan bi mooy nga xam da ngay ñëw ñu ne la da nga lever sa mot d'ordre. Mais ñun tamit dañu am mandat. Ñoom li ñu nekkee kilifa yore ay mandat président de la République, parce que moo leen délégué charge yooyu. Mais ñun aussi dañuy am mandat. Dafa am ñoo xam ne dañuy yëbal, ñoom lañuy waxal, ñoom la ñuy défendre. Donc ñun bu ñu demee ba ci biir gisuñu lu ñu xam, mais dañuy obligé li ñu yoon may muy moyen légaux de lutte. Ci taw ñaxtu bokk na, Dox ñaxtu bokk na ci ba ci grève.
Mais secteur bi mel ni santé, nga xam ne c'est stratégique, xoolal ko war a matoog yooyu noonu toll diggante ñëw kenn jël ko ak risque yi ci am yëpp. Est-ce que tamit même fekkee ne dañuy grève, war ñu xool méthode de lutte yi comme ni nga ko waxee?
Non, man mun naa waat ne yow musoo gis benn grève bu And Gueusseum def te deful service minimum ak urgence, amul. Yaay sax ni boo bu dee am na nga wax ma ne.
Dem moom ñëpp a àndoon, dem moom ñëpp a àndoon, gis nañ ñu waroon taxaw, taxawuñu leen.
Non, dama ne ñun And Gueusseum, ñun suñu préavis dañ ko déposé. Xam nga syndicat yi, boo xoolee secteur bi, dañu fi indi division te état moo ko def. Féewale syndicat yi, jël ay syndicat jaune di leen créer contre.
Mais loolu beneen débat la, ma ne ko loolu beneen débat la, nañu wax ci wax ji rek par rapport ak droit yi ñu war a taxawu ñi nga xam te ne ñooy usager ñi feebar bu faju.
sabotage État bi sabotage la indi pour que And Gueusseum néewal doole And Gueusseum, parce que xam nañ ne And Gueusseum moo yore document bu valable, moo yore plateforme pour que ñu régler problème. Mais maintenant problème bi am na, lan lañu war a def mooy ñu toog ñu waxtaan. Mais boobu léegi defuñu ko, ay menaces la ñu wax, dagg salaire, tëj kaso, def nii patati patata. Loolu réglé wul problème bi.
Mais lu jaadu la tam, ku liggéeyul doo fayeeku tam, dagg salaire lu jaadu la.
Problème li ko réglé
loi moo wax ne ku liggéeyul doo fayeeku, kon ku grève war ngaa mën a nangu ñu dagg sa payoor.
Kooku ñun tiituñu loolu, ñun xam nañu loolu, xam nañ conséquences yi. Ku bëgg a akara da ngay ñeme kaani. Ñun loolu waxuñu ko, mais dañu ne bala ngay menacer di da ngay régler problème ba pare, fexe askan bi ñu mën a faju. Loolu mooy warugar état. Li di inspecteur wax léegi, mission régalienne état la pour que, parce que ñun assuré ñu service public, ñun du ñun ñooy faire fonctionner les hôpitaux, c'est l'état. État tey am na ay jumtukaay yom ni bu ko utiliser woon, muy réquisition par le gouverneur, par l'administration du travail, il peut donner des réquisitions pour service minimum wala ci dox loolu daal defu ko. Donc il y a des choses yoo xamante ne c'est de la négligence coupable. Donc nañu wax ñi nga xam ne dañu fauté, ñu tirer les conséquences de leur échec.
Ok, nañ dellu si waat.
Ñun defuñu dara loo xam ne lu bon la.
Nañ ñëwaat
ñun suñu droit la ñu défendre. Bu fekkente ne And Gueusseum musul am réquisition, musuñu def grève ba ñu ne réquisition, parce que ñun dañuy respecter service minimum. Xam nañu ne santé kenn du ko fooyee.
Sidia, nañ ñëwaat ak yow. Nañ ñëwaat ak yow.
Boo xamante ne mën nañu fa def lu leen yaama neex.
Waaw, nañ waxtaan, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Ibrahima Sam, sànq yaa ngi koy wax sax, nguur gi moo waroon def esprit d'anticipation, daal di jëli matuwaay yi war wàllum réquisition. Sidia sax mi ngi koy junj. Est-ce que nguur gi tamit côté boobu mënoon na réquisitionner liggéeykat yi, comme santé dafa sensible te dund nit ak bakkan nit ci la aju? Pourquoi nguur gi taxawul taxawaay boobu noonu ci mbir mi?
Bon, xam nga réquisition pouvoir la boo xam ne état bi ni mu ko amee ci fànn yu bare, ci loxoom la nekk. À travers at yee ca gannaaw, depuis temps président du conseil Mamadou Dia ba at yi ci gannaaw, gis nañu ci grève yu bare état bi jël réquisition ni ñi nekk bërëb sàngam, bërëb sàngam, bërëb sàngam, seen grève bi ngeen def, balaa ngeen bu ngeen ndeebee ci grève wala baa ngeen ko def, ñii ak ñii ak ñii, ñi nga xam ne ñoo yore liggéey yi, dama leen réquisitionné. Ñoom grève bi amuñu droit dugal ci seen loxo. Parce que loolu tax état bi am sañ-sañ boobu. Comme ni ma ko waxee léegi, dafa am service yoo xam ni ci loxo état la nekk te mu amal njëriñ citoyen yi. Loolu lu grève metti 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 metti, service yooyu dañ ko war a assurer, muy sécurité, mu mel ne police, gendarmerie, mi ngi mel ne recouvrement des recettes, impôt, douane, trésor, mi ngi mel na transport, ñi ngi war a déplacer pour liggéey ak yeneen ak yeneen. Ak même justice, nga soxla ak de justice war a dem tribunal bi, le greffier yi grève nañu, service yooyu yëpp.
Ak même électricité, gis nañ fi grève bi fi amoon, ñoom ma dem ba soog ak fa
mujjee. Électricité, fourniture ndox, ak même fourniture, même fourniture produits alimentaires. Yooyu yëpp c'est des produits essentiels pour la population, parce que état bi moom la ñu dénk mu war a toppatoo intérêt population yi, soxla population yi. Donc service bu mënti doon, ña fa nekk bu ñuy grève, état bi moom moo woy moom war a xool ndax ñooñu grève boobu bu amee mu éviter mu lor population yi. Parce que état moom moo yore intérêt général. L'état mooy le garant de l'intérêt général. Kuy grève, yow sa intérêt privé moom ngay xeexal, am nga ci droit, intérêt particulier. Mais intérêt général moo féete kaw intérêt particulier. Moo tax état am doole boobu pour que situation yi bu melee nii, état bi ñëw ni man intérêt général lay taxawal, intérêt particulier yi dinaa leen ménager. Léegi dinaa woote waxtaan, Dinaa doxal action de médiation wala grève bi, comme grève bi début grève bi am na ba pare, état bi dafa waroon doxal li ñuy wax réactivité, réaction. État day réactif, état day nekk, day anticiper, maanaam gàttandu balaa grève di am, dem waxtaan ak ñi nga xam ne dañu fas yéene woon grève. Waaye ñooñu bu ñu demee ba grève yi, état dafa war a réagir ci saa si, ci bis bi. Ñun maa ngi koy fàttali ko, man ba may door inspection travail, maa nga Thiès, grève mës na am Mbour 8 heures nii, ba ma yegg, dama yegg si béréb bi, gouverneur Thiès sonné, El Hadj Malick Ba, du ma ko fàtte mukk, ni ma grève bi fee ca Mbour. Ma ne wax nañ ma ko léegi, maa ngi nii di waajal dem. Bi may waaj dem di chauffeur bi ñu dem, le ministre André Sonko woo ma ni wax ma ne ko maa ngi nii, gouverneur woo ma. Loolu mooy anticipation. État boobu ba léegi moo fi nekk.
Kon daal nguur gi
suñuy responsable état.
Anticipation boobu la amul.
Loolu la leen di ñaan, ñu doxal réactivité ak anticipation, parce que réeroo amul, ni ko wolof Njaay waxee, ñàkk waxtaanaa am. Waaw, jërëjëf.
Léegi dañuy daaneel ak Sidya Ndiaye ci wàllu woowu. Tey jii ñu ngi wax ay sanctions comme dagg salaire, yaa ngi wax ne bu yeboo ñu dagg, mais li ngeen bëgg mooy seen tawat saafara, maanaam toog ci waxtaan. Mais toog ci waxtaan tamit, ñaari wàll kuy waxtaan tamit foog bàyyi dara. Problème bi tamit mooy loolu, nguur gi bu defee jéego, syndicalistes yi aussi ak mën ci doon def jéego, su ko defee ñu mën a juboo.
Ba Ndiogu, ñu ngi négocier ak gouvernement depuis un an. Mois de mai passé pare nañu protocole d'accord, projet protocole d'accord, war a signer protocole, nanguñu signer protocole, xamuñu lu tax ba léegi, kenn mënuñu expliquer lu tax. Ñu indi yeneen syndicat, jaxasee nit ñi, retardé processus bi. Dernière rencontre bi mu ñëwee ak ministre des finances, ñu yaakaar ne day indi ay propositions yu leer, mu ñuy naan way dama ñëw pour une réunion d'information. Xam nga loolu dañu respecté wul partenaires sociaux yi. Bu ñu respecté wul partenaires sociaux yi, état bu gisee ne situation am na, war a régler ay indemnitaire, mu def ko pour médecin, ñu rafetlu ko, jox leen li mat set. Corps paramédical mi nga ne ñoo ëpp ci système di faju, zéro franc. Depuis que Macky Sall est là, zéro franc demul ci corps paramédical, te ñoom ñoo ëpp ci service. Mais loolu lu tax infirmier bi, sage-femme bi ak technicien yi, kenn mënu la wax ne sama bulletin de salaire gis naa ci yokkute. Mais loolu lu tax ñuy def discrimination? Dem nañ sax ba médecin ñu jox leen retraite 65 ans, faalewuñu corps paramédical. Léegi nag fu ñu ci toll nii, ñooñu dañoo fippu, yaakaar ne tey vraiment war nañ jël en compte leur besoin, ñu réglé ko.
Njiit réew mi mouvement dem bi, li ko waral grève bi mooy wàllum sage-femme yi ñu jàpp ca Louga gannaaw faatu Astou Soxna, ngeen taxaw ne yoon dafa jàng, foog ñu bàyyi leen. Est-ce que loolu tamit yanu na maanaa? Mënuñu bàyyi justice mu def liggéeyam?
Man sama point de vue
mettre la pression sur la justice.
La justice, kenn warul def pression ci justice, dañu war a bay mu dox.
Mais loolu ngeen di def nii.
Bu ñu enquêté ba pare ñu xool, mais waruñu def justice à géométrie variable, maanaam ñu topp ñi bay ñii. Sage-femme yooyu am nañu ay responsable, kenn déggu leen fenn. En dehors des sages-femmes, déggu ñu gynécologue, déggu ñu médecin, dara.
Pourquoi? Yooyu yëpp après dañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, li ci war yëpp ak ku ci tax yëpp, yoon dina ko, loolu moo koy yoon moo koy xam ku def ak ku deful, yoon moo koy leeram, ne pas yéen taxaw ne nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi tamit jaaduwul.
Nga ne?
Ma ne yooyu yoon mooy leeral ku def ak ku deful, loolu yoon justice moo koy leeral.
Mais yoon dafa war a leeral.
Mais bu ñu mooy foog ñu bàyyi justice mu def liggéeyam ngir leeral ko. Buñ ko bàyyiwul, nu muy leerale?
Loolu kenn mënu ko bañ. Pourquoi? Justice kay, bu ñu ne koy da ngay wuyu, mais ni ñu ko bëgg a def, maanaam ay lampiste comme ni ko tubaab tuddee, bëgg a jël ñoo xamante ne ñoom rek lañ bëgg a sacrifier bay ñeneen, loolu tamit il faut ñu xoolaat ko. Ñun dañu ne képp koo xamante ne dossier bi da nga concerne ba ci chef si, dañ leen war a entendre, ñu ànd. Mais ñi entendre mooy sage-femme kese, sage-femme rek nekkuñu ci kii boobu. Ana ñu war a def diagnostic bi? Ana ñu war a opérer? Ana ñu? Donc loolu yëpp ñun dañu ne il faut que justice bi mu bañ a nekk justice à géométrie variable, maanaam képp koo xam ne da nga tax ci affaire bi, ñu déglu la. Bu dee dañu war a teg daan, ñu teg la daan. Ñun d'accord, ñun contre ñu loolu, mais bu ñu bëggee jël ñenn quelques cas isolé leen, bëgg leen sanctionné, loolu tamit xam nga ne loolu rafet.
Jërëjëf Sidya Ndiaye, ñi koy sant di koy gërëm. Moom Sidya Ndiaye di vice président bu Alliance And Gueusseum, nekk tam secrétaire général bu FGTS. Dellu tam di gërëm bu baax Ibrahima Samb, nekk inspecteur du travail à la retraite. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Aliou Ba ci machine bi.